Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Sama mbokki taalibe yi, bu ma jiitalee sant Yàlla borom bi, nu war ko ànd, maa ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alwahidul ahad, alhamdulillahi xaqa xamdihi, alhamdulillahi ala kulli xaal, suma salaatu wassalaam ala seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Summa salaatu wa salaam ala sayyidina Muhammad rasul
Mu mel ni tey kàddu yi daa xaw a guddi ba noppi, ndax farata yu bari dafay jaar, moo tax jataay bi tey xaw a guddee tàmbali. Waaye lu néew néew rek ñu sànni ñaari kàddu, def ko kàddu cant. Bu ñu yiitalee soññee ci Xidmatul Xadim bi ba noppi, nga xam ne moom sunu farata la, luñ mën a jàpp bu waxtoom jotee ñu yéem a daje, fexe ba liggéey bi sotti ba noppi. Moo tax wutaluñ ko ngànt moom, ndax noonu la toll ci nun ñëpp. Waxtu wi xaw naa xëcc, am ci ñun ñoo xam ne bu ñu noppee fi ñuy dem xaw naa xëcc tuuti. Maa ngi xool mama mi léegi rek di ko ci xalaat, mama Fall nga xam ne moo ci gën a sori fii ne bu ñu jógee. Toujours di boole ci di ci ñaan rek, ku ci sori dañ lay jàppale ci déplacement bi booy dem. Loolu maa ngi koy ñaan mbokki taalibe yëpp. Kon képp koo xam ne fonk nga daje bii di Xidmatul Xadim, maa ngi lay ñaanal Yàlla lépp jàppandi la.
Amiin.
Ku ci bokk te xamagoo farata gi mu doon ci noonu, Yàlla na ko Yàlla xamal.
Amiin, amiin.
Sunu yaakaar daa weesuwut bu jàllee suñu borom bi ñu bind ak Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amuñu yaakaar jopp Xaadim Rasul.
Dëgg la.
Te loolu nag dëgg la ci noonu, waaye di ko manifester it baax na. Wax naa la léegi ci oto bi ñu ñëw ni la suñ borom moo def benn texte ci Alxuraan li ñuy tudde publication, wax ni al yawm nadduhu kullu unaasin bi imaamihim. Bisa ngi ñëw boo xam ni duma leen woo jëmm par jëmm.
Te
Ku ci nekk ci turu groupe bi nga bokkoon, ka jiite groupe ba moom lay tudd. Maa ngi la ko wax léegi ci oto bi. Fi mu ne wax naa ko it, gën ko leeral rek ni bu jant soo
Moom mooy wax.
ni mbedd yi mel nii, ku ci dul ku yilif sa bopp am na fooy dugg.
Am na fooy fanaan, dëgg la, dëgg la.
Am na fooy fanaani. Bëgg mu yomba dégg rek a tax ma di ko wax.
Dégg nañ ko.
Misaal naa ko ba wax ne la Nasru ak Medina Fall, ñi nekk ci biti nañ xam ni quartier la ci quartier yi rek, ñaari quartier yu séddalikoo la te sore. Paasa fa yóbbu nit dem ak dikk.
Dëgg la.
Ñëpp ci nit ñi bu ñu fa bëggee dem dañuy taxaw fii jël taxi, waxaaleeg moom mu yóbbu leen. Suñuy del si def ko. Ñi am seen oto bopp it ñoo cay def am ndox, dawalal ko seen bopp. Waaye léegi-léegi am ko am sens koo xam ni jaxasoo gi mu jaxasoo yow mooy tax di nga dem ba dikk te doo paas.
Dëgg la.
Ndax day foog yóbbaale la ci. Te Yàlla mën na caa baaxee kenn koo xam ni mën naa am ab lim lay yóbbaale ci otoom. Du yóbbaale kenn, du yóbbaale ñaar. Ab lim la ciy def nga xam ni ñëpp dañ dem dox seen soxla ba dox ko dellusiwaat te duñ xam lu essence jar te duñ lam paas.
Dëgg la.
Yooyu saayir la, waaye baatin lay day misaal. Ndax Sëñ Musaa Ka sax junj na ko ne saayir balaa mën a taxaw am baatin. Kon loolu mooy li fi ne. Moo tax ku contre kenn jiitu ñëpp topp ci da ngaa juum.
Dëgg la. Ku contre kenn.
Jiitu ñëpp topp ko. Oto bi ñu duggoon nun Mat nañ fi ab lim. Benn sëfoor lañu yor. Xamuñu lu oto jar, xamuñu ñaata sol ci gasoil. Noonu moom ànd fu mu teg tànkam teg nañ fa suñu tànk ba keroog ñuy ñibbisi te fayuñu dara. Loolu njiit la. Boo ànd ak nitu Yàlla it tam mat ko, ña ko jox seen bopp yëpp noonu lay mel ak yéen. Borom bee ko wax tabaaraka wa taala. Moo tax di dégg Alxuraan am solo. Yenn saa yi nga gis kuy firee yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma isin lillah, bëgg koo firee kilifa diine gu jiite mbooloo, da ngaa juum. Moomeeluk njaam ak nit ku koy moom la. La Yàlla wax foofu. Mais am foofu bu fa eggee ak maanaam kenn du fa doon buur, ab jaam nekk ci sawet. Benn buur a fay ne muy Rabbul izzati wal jabarut. Waaye da ngay yegg koo xamante nii fiir gi nekk ci moom ak coxaram moom lay fop aaya bi dóor ko ci kaw gaa yi te tuddewut noonu. Ndax moom mii wax aaya bi ni Yàllaa ko wax, suñu aaya bi ma ci ko wax Yàllaa ko jàng. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Yonent Yàlla Muusaa defe naa jënn jëmu la woon. Yatam wa it wenn yet la. Xeer yi mu ko doon dóor du wenn xeer. Waaye ba mu ko dóoree ba noppi, xeer wi def na fukki sewnde ak ñaar. Alxuraan mooy wax ni mbooloo ma àndoon ak moom, kenn ku ne ci ñoom xam nga ci ban bët nga war a naane ci. Te wenn yet la dóor. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dóor ko ci xeer wi, xeer wi toj. Waaye mu ne mboolem mbooloo mi kenn ku ci ñoom xam nga masrabahum, sa naanuwaay fan la. Kon day mel ni xeer wi tey bu fekkoonte ni daa nekk biir Cees, bi mu tojee daa bënne Madina, bënne Kër Seex, bënne taaxi kaw, bënne ba nga xam ne gox bu ne ña nekk, ña fa nekkoon te wër xeer wi tamar ba foofa tojee ñoom foofa la ñem te kenn dóor te wenn xeer la. War nañ koy jàngataat bu baax Alxuraanul karim. Boo ko déggut bu ko firi, ndax xolob mbañeelu doomu aadama coxoram yenn saa yi day feeñ ci waxtaankat te fekk du Yàlla, te Yàlla waxewut noonu. Borom bi tabaaraka wa taala, xam nga dara gënul rëy. Texte bi wax ni kataballahu rabbukum ala nafsi rahma, du loolu la wax. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa bind ba noppi signé ni awma benn xolu rancunier wala en mbaa soxar mbaa nar a def lu bon ci sama jaam. Ñoom ñëpp yërmande laa leen ëmbal. Yàlla ko wax de. Am na feneen fu muy waxee ni sallallahu alayhi wasallam, xam nga lu tax ma sàkk la? Mu ni ko xawma lépp de. Mu ni ko xam ne ni ma toll man Yàlla ci réyaay ak ni sama jaam toll ci tuutaay. Yenn saa yi jaam def ma loo xamante nii du ñemee jàkkaarloog man ni ma baal ma. Ndax ni Yàlla màggug suñu borom ak réyaayam. Moo tax ma teg la ci diggante bi ngir ku am problème bu ñëwee ci yow, bu ngeen waxtaanee, nga indil ma dossier ma baal ko. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Yërmaane Yàlla jëm sotti ci sa biir ba nga mën a waxtaan ak gaa yi, linta lahum laa laan tërbiyal gaa yi ba ñu nooy nepp ba foo toog ñu toog fa. Yërmaande Yàlla mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Linta lahum laa def ci gaa yi ba ñëpp ñi me laa toog, ñi me waxtaan ak yow nga digal leen nu dégg. Walaw kunta fassan xalisal xal bi, su fekkoon du sama yërmande, ku toog yow ko ne kanam guy ëñë ñëñ nga yor, te kon doo teg kenn ci yoon. Te boobaa lan fa doomi xaw léegi kenn du toog wër la. Foo fekk kenn toog mbooloo wër ko, bala ngaa corriger kooko seetal lu tax gaa yi toog fa. Ndax gaa yi ñàkkuñu fayda ba topp lu leen di alak, ñu dang dangi topp ci lu ñu am jox ko, te ñu wóor leen ni kii alak leen rek la fi nar a def. De gaa yi dafa wul noonu de. Yàlla ko wax ci Alxuraan, linta lahum, ni nga mel ci sama yërmande la la gaa yëpp ñimee ba ànd ak yow, ndax xam nga da nga leen dimbali rek, koo doole baal ko, koo tane dimbali ko, te doo sàbbi kenn. Su fekkoonte du li ma def ci yow, wala kunta fasan xalisal xal bi, kon foo toll ci aña ñeñ ngay dëkk. Parce que nit ñi tooñ dañoo bari, li ñuy ŋaañi dañoo bari, te ku bëgg a répondre loolu, ku jàkkaarloo yow daw. Te boobaa lan fa doomi xawle ko doo am daayira. Lan fa doomi xawle ko doo am daayira. Doo am kenn koo waxal, parce que danaan waa ji ku ko jege mu rey la. Bu dooree addis képp boo noppee dem sawara. Xamoon ñiy wax nii gaa yi te coow li bari, li ñuy wax xam-xam la.
Mais coxar gañ ca boole tax ni mënu leen a dégg.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Ni mënu leen a dégg. Ku bëgg gaa yi toog ci sa kanam, na la Yàlla defaral sa xol, defal la sa jikko, defal la sa jëmm, na nga neexale gis, neexale wax, te koo mën a dimbali ko, te bul toppaate. Te gis nga Mohamed, suñ borom balaa def nii ay gaa yi jox la ko, day seet ba xam seeni jafe-jafe ñoom attan ko moom déet. Su dul loolu Yàlla moom moomu jaamam. Ku ci ne ba mu koy bind, ka nga topp fekkewu ko. Yàlla képp biit wéet boppam, fopp xalimaam créé diw, jaarale ko ci ay sew-sew ba mu ñëw. Kon ponkal bu yeewoo ba noppi gis jëm ndeysaan nga ko tum di ko daa laa sopp te bëgg la, Yàlla du juum. Waaw, yow mi nga xam ne toppee su la ba noppi gëmoo, boo bëggee xëy fekk ki ñuy topp ki ko gëm nga da dox seen diggante, xamoo ko doom du gaaw a sotti. Kon yërmande Yàlla noonu la mel. Yërmandeem ju yaatu jooju nag, Yàlla ko suñu borom xopp ci suñu kaw, xopp leen ko. Gis nga, tudd na bayit fii léegi ne am na ci gaa yi ñoo xam ne lam yalixoo bil ijaabati, te dañoo fees dell ak karaama, fees dell ak wilaaya.
Yarawna anfusahum doonal wara abadan, wa annahum lam yaliqu bil ijabati.
Te kenn mën leen a dut baaraam wax ci ñoom sikk. Ku mu ci mën a doon, ñëpp xam na ni ku yiw a ngi nii. Waaye bu leen mbooloo wëree ñoom ba jox leen addiya, mbaa nu jox leen loxo, mbaa nu war ñaanloo leen, la ñuy jëkk a def mooy jëmm ji may ñaanloo, est-ce que gënuma? Moom de bu xamoon sikk si ci sama biir du ma tàllal loxo. Yarawna anfusahum doonal waraa.
Yarawna anfusahum doonal wara abadan. Wa annahum lam yaliqu bil ijabati.
Waxtu wane jëy sa loxo ne saa waay nga defal ma ñaan. Fa xelam di jëkk a dem mooy bi ma fi juddoog léegi fan laa jaar. Man de mos naa fee juum barab sàngam. Donte njuum te loola du njuum te lu fees. Mos naa teg sama tànkam fu ma ko war sa tànk. Donte wax jooje bu moo Yàlla xamu ko. Mën na laay dàq jaamu Yàlla ëpp lay astaxfirullah. Waaye day patine boo ko ñaanloo. Xam nga fi ne ñaari jaam yu tàllalantee loxo. Kii sàkku ñaan ak ki mu sàkku ñaan ci moom. Yow mi sàkku ñaan na ngaa jàpp ne ki ngay sàkku ñaan la tane. Moom mi ngay sàkku ñaan ci moom nag, fees gum fees ci Yàlla mooy ni ma Yàlla xamee. Moom it ñëw ndànk ni ma ñaanal ma. Moom it xam nga ku buur di wër. Ba mu yëg ni moom dañ koy wër. Beneen waay bu am kayit wu muy lijjanti brigade police. Fekk na ko doon ne ma sëñ bi dama miinu dëkk bi. Te kayit wi dañ maa wax ni commissaire wala inspecteur ak war a signé. Yow dong laa yaakaar na nga yóbbu ma fa. Te yow mu wóor la ni yow fii ma bëgg a yóbbu, man dañ doon seet. Fi ne wali wu ñuy ñaanloo, moom yëg na ni yow waa yow miy ñaanlu, ki nga koy ñaan Yàlla la, te moom xam na ni Yàlla moom xam na ni maag moom am nañu contentieux, benn affaire bu ñu war a régler. Day patine ba du xam aaya bi, du xam ba xam yow da nga maa bëgg a weeram. Waaw, ndax yow sax doo am sa secret, yow ñaanlukat bi. Ndax man bu may wax allahuma, léegi maa ngi toog commissaire mbaa inspecteur. Te moom moo xam ne man sama défaut. Yow nga ñëw bëgg maa jàpp yóbbu ma ne ma yóbbu ma ci waa ji ndax dama am kayit bu ma soxla. Wa annahum lam yalixu. Parce que xam na ni yarawna anfusahum doonal wara. Man dama am pelante foofu. Nga bëgg maa joxu kayit ni ma kaa yóbbu ma fa. Waaw. Nitu Yàlla piir. Moom saa yu xëyee jàpp na ni man ndax nekkuma ci alkande. Xam nga bu Seydina Ali waxee wax bu réy bii mu wax ak ni mu toll ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, toll ko ci lislaam. Sama benn tànk su ma ko tegoon ci biir àjjana ba mu wóor ma ni dugg na, te bi muy dugg Yàlla ma ni duggal, kon am naa ndigal. Mais en tant que bi ci génn gut, sama dugg àjjana wóorul pour man, maa ngi sawar. Te Yàlla ma ne na noonu.
Sëñ bi seen maam Aadama defe naa jàng ngeen ko fu ko Yàlla jële fekk ko fii ci suuf si de. Aljana la ko suñ borom fekk ni ko sawaay mu ne ko juumuñu woon sax ci bi ngay dugg de, waaye dugg daa jotagut sorti génnal ba gaa yi agsi. Te moom demoon na ba loose kat ndeysaan tàmbalee wetti furwéem dinaan ci yu sedd yi bay ko naan naat nu xëy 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 dekk fekkaat ko fa ku ko problème amul. Ndax fii la ñëpp doon ko dugg ba pare ñu naan sawaay juumunu nag, waaye heure bi daa jotagut, dama bëgg nga génnaat ba ci kanam. Aadama lu la daj na ko keroog daw songi garab, garab gu mu ñukki ñukki wër garab ga ni ko ah ku war a génn kat te nun bëgg noo génn du mën a jege ñeg yow. Mu daw songu garab, garab ga daw, mu songu garab, garab ga daw, parce que yëg na ni baatu da ngay génn jot na te ñoom bëgg noo génn. Aadama kere bi ñuy jógee aljana di ñëw fii peppum neen la fi àndaale. Boo gisee gars yi sax yenn saa ñu caricature ko ci buntu pharmacie yi, dal ko ba pare fop tuuti taf ca kanam ga, maanaam fuddan képp ko nu woon a topp car fuddan képp la teg ci awraam. Moo tax ñuy wax ni fuddan ku ko deeyaale dem àjjana parce que fa la bokk. Am na addis sax yu wax ni jigéen mooy ki ñuy tudde soxna, benn procès képp la mën a layoog jëkkëram am ci dëgg du ci am daanu Yàlla, mooy fekk ko mu fuddanu nga soxla ko mu la baal ma eggal. Waaw, leneen lu loola bu la sa borom kër dee baal da ngaa war a baal, waaye fuddan dafa bokk ci yooyu ndax dafa foor moom moo tax dafa waxuma rafet ci ñoom, waaye day loo xam ne garabu àjjana la moom fuddan moom. Waaye ginnaaw dama la bëgg a wax ne ni moom àjjana lañ ko fekk mu toog di xewlu ñu fëgg mbaggam moom gestu nañu ko dana wax ne nga génn ba ci kanam te dañ noonu ko fa dugg dootoo génn ndax am na fu ñu ko waxee xaalidiina fiihaa abad. Amoon ne lu tax mboor rek génn ñu ne ko parce que dañ laa corriger ci benn affaire bi ngay dugg fii dañoo bëggul mu taq te da nga koo salteel. Salte ka mooy Yàlla Aadama asa rabbahu mooy lii nga xiwloo nii ku dugg àjjana waru koo laal parce que laal ko jotagut mais ab garab gu ndaw loo xamante ne ndoom si sëñ bi ëppul ab sidéem. Xool de àjjana toll ni Yàlla toll ak i xéwalam ndoom suuf toll ni ab sidéem ñun ñu buudee la ci génne la kër gi. Ñun li ñuy tooñ Yàlla ëpp na loolu de. Ah Aadama muyut nin moye naanut lin naan te waxut leen wax moom lee képp la seex te jot a egg. Nun lu ne def nañ ko nag. Moo tax kay ali yooyee ni wóorut ndax benn tànk képp laa dugal ki dugaloon ñaar tànkam ak loxoom ak garab boobu ñu génne ko man bu dee benn tànk laa dugal kay man sama affaire wóoragut. Falaa yamu na makrallah Alxuraan nee na bu kenn naago ba wuulu pexem Yàlla. Maam Cheikh Rafal seen waa ji waxoon na ko.
Ndeysaan amul morom fa.
Kere ba muy wax ak waa ji te waa ji ni ko te bind waxee seen yëpp moom noppi Cheikh Rafal ni ko nañ ko bind. Kooku ne ko ah Ibra Fall da maa wóoruwut ak ni ma demee ak yow. Nu liggéey ba suñ liggéey egg maa yow defar suñu contrat ba war a toll ci mën ko sëñ nan bind sëñ bi li ma fi am ak li nga fi am. Da maa wóolu mun koy wóolu naa la sax yow walaay waaye wóoluwu ma Yàlla. Wax bu rëy la. Lu tax nga wóolu mun ko parce que nit képp nga mënoo ma rëcc. Lu tax wóolu woo Yàlla mun ko mën na maa génn léegi mu rey ma.
Dëgg la.
Waaw su ma faatee te signé wuñ ko sama waa kër dañuy ñàkk. Ñooñ ñoo xam Yàlla seen borom. Gis nga fi ni moo toogoon fii léegi nii bii de gént naa benn waay bu faatu ci mbooloo mi fu ne kenn du ko jiñ sa bopp. Dama naan gees ni boo demee Assane mii de Assane geesu Mouhamed Matar ni ko mooma nga geesu Mouhamed ko ne di way dee maanaam pour yow waroo dee. Lan moo tax fii nag maanaam nga ñeme Yàlla ñeme ko toll nii maanaam bu kenn waree faatu pour yow daal moom
Génne sa bopp.
sab néeg moom dalal nañ la ba noppi taalal nañ la cuuraay yow da ngaa war a dund waaye waa ji dee yow moom boo moytul bu soo ak jàmm. Pourquoi nit foo ko fekk day rafet njort ci boppam ñaaw njort ci morom ah te da nga war a ñaaw njort ci waaw léegi si fi ñu jógee léegi ci dëj boobu waxuñu leen waaye ko ndaw si dem na Tuubaa démb barki démb fa la xëy dëj bi ñu doon jaale léegi Medina Fall te dara jotu ko siyaare ji dox ay yitteem ñibbisi ji fanaan ci guddi gi ba 6 heures du matin la ko këpp ni ko këpp xëy ko faataat nu delloo ko Tuubaa.
Yoonu démb moo demal boppam. Bi muy dellu ci kees lañ ko def. Yàlla mën na lu raw loolu. Mën na ko. Wax kay. Kon nag li fi am solo mooy njàngat yi di ko dégg dafay am solo lool di ci référé wu. Foo toll del jàpp ni naa gën a góorgóorlu ndax xumb bu ma jógee fii la wala fan lay doon. Yàlla xam na lool. Gis naa fi barki démb ku ñuy wax këram la jógee dem ci station bi di jëli gasoil, benn waaye jam ko fa la faatoo. Te moo dawal otoom ba ca station ba. Taxaw benn waaye taxaw ñu xëccoo priorité ñoom ñaar. Ki tooñ sax moo ñëw ba balaal ko, waa ji arrêté ne ko ma da ngay mbëkk sama oto bi. Ndekatab saay saay faa ko mu jógee ca ginnaaw waaxu fekk ko fi mu nekk rek, moom amul wax lu daat jam waa ji paaka. Da doon dee. Benn seen waa kër jam nañ diw faatu na, dañuy déedéet léegi la fi génn. Saful Yàlla suñu borom.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ah?
Akbar.
Te gis nga boo fi ne nii wax waxtu ruugi taxawee arrêté nañ sa lépp. Yàlla nañ Yàlla musal ci naagu ak bakkan ak seytaane te teg nu toujours ci aw yoon bi jaay seen alayhi salaam. Maa ngi leen di gërëm bu baax ci ñetti fan yii passé, lu ne lu ne def ngeen ko diggante àllarba ak liggéey mbaaleen bii nga xam ne àllarba ji passé, àllarba ji benn semaine la ngeen gas fi fondation, àllarba bi ngeen egg ci Sénas. Pastef dëgg la, Pastef dëgg la.
Dëgg la.
Mbooleem ku ci teewu te di leen gis xam na ni ñi ay gaynde la.
Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbi.
Bu seen yaakaar tas, bu seen njortu yàqu ci barke Xaadimu Rasuulillah mi tax ngeen di ko def. Man de xaw ma yéen ña fay liggéey xam ngeen li ngeen def lu mu doonoon déet, waaye man mi koy xool de ngeen di def, man de ñee naa leen ci.
Est-ce que alhamdulillahi rabbi.
Yàlla xam na loolu.
Alhamdulillahi.
Yàlla xam na, jërë ngeen jëf.
Est-ce que
Jërë ngeen jëf. Sunu xol sedd na ci.
وكبد الورى جوى والخما نادى منادي أين أهل الخدمة.
Waaw.
وكبد الورى جوى والخلما نادى منادي أين أهل الخدمة. طوبى لعبد مريد صادق لو ما بخدمة أو بحب أو هديات.
Yàlla na Yàlla may kàttanu jëf ba bis bi benn waay taxawee di yéegati ca kaw di wax ni ñi ana ñi doon liggéey ngir Yàlla, ñun ñëpp ñu mën a tàllal suñu loxo.
Amiin.
Yaa ngi wax léegi yaay Fall mii. Waaw, fi ne sëriñub daara la buy jàngale Alxuraan, daara la yor. Doyu ko muy mu jël jeneen daara féete woo leen fóota la ko toppal muy sama daara ji Tuubaa, te ci télé bii la ko gisee. Barke dem bi mu gisee ngeen dem premier àllarba ak passif bi ak nangam, mu di ko gis ci groupe bi la ma daal di yónnee audio ni ma fas naa ne àllarba bii ñëw fu ñu teg seen tànk ma teg ko.
Dëgg la.
Ba mu ñëwee gis ngeen ni mu doon def.
Maa la ko wax.
Man de xool naa ko ne ko ne waaw moom kii moom fu mu dëkk sax am na de.
Jàmbaar la.
Dëgg la.
Waaye lu waay jëf sa bopp.
Dëgg la.
Moo ne man na maa ne fii de man jege ko lool te sama dara du ci dem. Du ma ci teew te du ma ko fekke te du ma ci def. Te sax cat mën na maa jàpp ba may contesté ña cay liggéey.
Naa def nag. Oh.
Boo nee ci dëkk ba ngeen koy defee da nga fa gis ku ca sës koo xam ni du leen ni waaw góor te du leen may ndox te du ci jàpp. Mbirum suñ borom mel noonu, lu la jegeel lool doo ko jariñoo.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko. Fa ngeen koy defee laa wax, maanaam ku mën a sës ca kër ga mbaa yéen sax mu ñëw toog ca kippaar ga nga xaar ba noppi añ ak yéen te dara du ca am. Parce que ki sori li mu sentir ba gis ko, kii jigéen du ko gis. Loolu mooy li fi ne. Bi may wàcc léegi sëñ mu doon may wax ni ma am nga gan gu ne ci biir. Bi muy feeñu boppam daa wax ni góor a kan rakki Mor kan sama mbokk te sëñ góor lay wax sëñ Mor. Waaw, léegi bi wax sax dégg naa sax boo waxee sax ni Aliou kan foo la gis ne parce que ne suñu mbokk ba fi ne cëru sëñ diw képp, maanaam sëriñ soo ci nekk rek fi ni mën na koo may. Noonu la doomu aadama mel.
En général ni la sa xef yi mel ba mënoo ko teg bët, li la jege bu dee njariñ doo ko jariñoo, waaye ki sori bu ko dandee booy seen lépp kooko am sens. Wax naa la fii ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam juddoowul Madinatul Munawwar, yaroowul Madinatul Munawwar, màggewu fa, yónneewul ko fa. Waaye Màkk gi mu juddoo, yaroo fa, màgge fa, ñu yónnee ko fa, ñoo ko dàq bu mu génn dëkk ba dem Madina, dox fa mën a jariñoo. Te soo ko seetloo mboolem góor Yàlla yi, kenn ku ne fi ne fa nga taal dëkkoo fa, fa sab taal tàkke. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkka la juddoo, Madina la tàkke. Sëñ Tuubaa Mbàkke gii la juddoo, fu mu tàkke? Len la njaareem la, len la ca géej ga la, ba mu sottee Tuubaa la ko sotti. Boo dee Maodo mi njar ne la dëkk, lu ko ndi Tiwaawoon, demal fële nga dem lew na ak fa waaj a nekk ca Medina. Loolu mooy li fi ne. Ala kulli haal, gàddaay ngir defar sa diine, ku soree ko man, ñi sori ñoo lay accueillir, waaye ñi nga juddu ci seen biir Mohamed, bul jaay wilaaya ko ci seen biir. Bu la Yàlla yónni it, bu ko leen ko gaaw wax ñoom. Gone ko tuuti ngay wax démb nga fi judd lañ lay wax, du gaaw. Loolu mooy li fi ne. Xam nga ku tedd kii am na fuy bind ni mboolem tagg yi ko gaa yi tagg, bi ko ci gën a neex mooy bu sëñ Mbay Jaxate bi ko tuddee xaalu safiya. Sëñ Tuubaa ko wax de, nee na mboolem bayit yi ñu tëgg ci kawam, bi ko ci gën a saf mooy bi mu ko ni gaa yi nee na ngaa dof. Jàppe woon ko nan ko wari waa ji, topp leen waa ji, lii muy wax nit wax nit. Bu ñuy toogee fi mu beru, bu guddee bu ñuy nelaw moom mu nekk ci nangam, bu ñu wut nangam mu nekk ci nangam, maanaam ñoom fekk àndu ñoom seen rythme yow wéru ba kenn nga leen daraw. Xaaloo saf yi tudde nañ ko Sëñ Tuubaa wéru, Rasulullah sallam tudde nañ ko ko ba Yàlla xëy di ko miimal ca way yaakaar des na kafaru lay soxna bépp sarim. Ba muy jeex lu mu wax, da ngeen ni dof la, mu ne mu du dof. Ñu ne kon chanteur la rek, woykat la. Mu ne déedéet, wa maa allamnaahu sihra, du woykat, wa maa yanbaxi la, kenn waru ko tudde sax parce que jàngul woy. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alxuraan di ñëw, ñu ne ah, bu mu leen jaaxal de, lii muy wax nii ay woy la rek yoo xam ne moo ko bind comme ni ko ñëpp bindee texte yi. Suñ borom ne déedéet, alxuraan du loolu, wa maa allamnaahu sihra wa maa yanbaxi lahu in huwa illaa zikrun lil aalamiin. Kon saa yoo baaxee te baax gi landeegul ba waa alarse fekk si la, ñi nga dëkkal luñ la loo dégg ne waxuñu la ko, da nga koo déggul.
Dëgg la.
Bu tàkkee ba noppi nag dañ lay wër de, waaye jàmbaar yi nga ànd noonu boo sàgganee dañ leen di xeex ñoom ñu dem. Loolu mooy dafa ne su boobaa xamal yaay kan. Kon nag loolaa ko jàpp ndeysaan, mu bàyyi ko Touba ñëw, keneen bàyyi ko feneen, keneen bàyyi ko feneen, Yàlla na Yàlla fay.
Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine. Bismillaahi la dem Madina Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine. Bismillaahi la dem Madina Seydina Muhammad. Fanaan na cim xunt, fanaan ci aw doj, ànd ak Ababakar, lu nekk ñuy daj fab nañ ko. Tabbal ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke teew ko doy kiimaan.
Dëgg la.
Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak fallaxi, mocce ko xayru naasi. Bisab keroog la Yàlla daaneel kéefër, yëkkati lislaam. Lii doy na tiitar duniyaa, xanaa du mooy sijnul muuminiina wa jannatul kaafiri. Ñi ñaar duñu mën a mukk dogal bu am Yàllaa ko def te xam naa. Jaay di yow soo gërëmul gërëm naa. La xew ca saaba ya ginnaaw rasulullaahi, la xew ca saaba ya ginnaaw rasulullaahi, ginnaaw rasulullaahi, ginnaaw rasulullaahi, waree su ko wax ku xamul baatin ba. Am na ca biir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ca biir yoo xam ne def na ko misaal. Fa wajaba lim sàkku ama sa jara, waaye danaa la fi musal fi la dara. Ndax ku xamul baatin ba mu dolli koog waar, ku xam arab mu seeti nuuru labsaar. Ginnaaw rasulullaahi, ginnaaw rasulullaahi, Ginnaaw rasulullaahi, ginnaaw rasulullaahi ak sadiixu lan rindi Usmaan dallu jam faaroox, rey nañ ko, tuumaal ko, jàpp Marwaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mosoo ke biree déglu leen yéen gaawaan, yow yaa nu gën rasulullaahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa baay ba moo di Abdalaay, sa xeet wii moo di isbulaay, sala alayhi wa sallam. Seydina Muhammad nabi ya rasulullaahi. Ndeyam ja mooy Aminata, Mooy sangu naari Makkata ña dow Safa ak Marwata sala alayhi wa sallam Seydina Muhammad nabi ya Rasulullahi moo sowe maam ja Aadama, moo nu musal ci jaanama, moo sowe maam Aadama, moo tax jinaani am jongama sala alayhi wa sallam Seydina Muhammad Ya Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Noonu yaa ko génne Màkka ngir bañ diine. Waaye boo ñëwee ci Sëñ Tuubaa mii, noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baar yi.
Noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, maami Gaynde Fatma. Sa ndar ma sa naa ko ndar ngay jaari Sëriñ Bamba. Jaari ndar, ndar bëgg a mel ni daaroom. Ñu daal di koy jalax mooy Ndakaaru soo xalamee yaari guddi Ndakaaroom. Soo xalamee yaari guddi Ndakaaroom ba dégg wax ji mbër mi wax nga waaru isaa sakkartu saalikal mabita wa saalikal amira wa sabota tarat ila diyaadi bi larmaay nafsi walakin sabba anil maay. Noonu yaa ko génne foofu yóbbu galwaa. Musa fa juróom-ñaari at fa balwaa dem na Konaakiri ba dem maa yomba te mus la yox yoxi ba del si Tuubaa kasoog fital mbaa karawaas ba jaasi du tee maami Gaynde Fatma di way jinaas mu ñëw ñu fab quartier ga booleeg mbaaxaan ci kawi tuuma lépp dooni caaxaan ngal doole Bamba doo maasum kàccoor ngal doole ngal doole Bamba doo maasum kàccoor ngal doole Bamba doo maasum kàccoor ngaa xitukkal kenn du ko per ngal mboccoor yan ba ñu yenoon xutba yaag lab daal ya sartu luñ ko moo ko foofu raw gaaya dëñ dëñ di wéy te tawatul balaaya sóoratul axwaani la am ci laaya sëriñ si naan xis lañu Bambay kaamil mbër yëpp suqa lañu Bambay kaabal man sakka fii saalika fa luy jaari bi wa man yuy jaari bi baa bi taqaru bi xandeer akub dërëm akub dinaaro ñoo yem fa daam te du may day naaro Bamba ku mal mooy donoy rasulullaahi moo ñime mooy kenn ku wecci mbooloo waxila rubba rajulin ximmatan ka alfi wa rubba alfin ximmatan ka uffi Muhammadun fardu ya fawqa tasniya wa faaxa jaman wala daaya maxniya.
Barakallahu. Waaw, gis nga ko rek, moom laa la wax ne ku ne fa sa mbir tàkke, juddoo woo fa, yaroo woo fa, te màggee woo fa, la la fa yóbbu sax foofu du sa sago. Ba ci nasru gii nag, fii nu dajee nii ngeen di fi daje di yóbbu mbaaleen, mbaaleen la woon, waaye fii la ko Yàlla dogalee.
Tuy.
Loolu rek a fi nekk. Kon nag nan jàpp te jow te wëy, te bu nu wootee ñëpp gaaw. Pay gaa ngi ci kanam, te léegi des koy commencé mus nag ba xam ni fi ma teg sama loxo foofu la noonu ko jëm ëllëg. Lu ma leen ni nañ ko def rek, nan xam ni natt naa ko ba mu wóor ma ni ndigalul Yàllaa ngi ci lii, ngërëmul suñu borom a ngi ci.
Ak wér.
Yal na Yàlla defal leen tawfeex. Xoolal, xoolal teraanga yu rëy yii. Wax naa keroog ku woddu ab jullit benn mbubb. Yonent bi ko sala salaam, suñu borom nee na waxuma say bàkkaar, waxuma say def, waxuma sa mbon, jox naa la rendez-vous Firdawsi. Xanaa Firdawsi kay ku Yàlla ni naa la fa wodd mooy naa la fa dugal. Suñu borom nee na ku woddu ab jullit ci àdduna menn mbubb, donte tu ab silettement la tolloon, boo liggéey ca Firdawsi, suñu borom nee na danaa la solal foofu ba nga ni la bëx. Kon mooy kay dugg fa. Kër googu ku Yàlla gërëmul doo fa dem. Bi Baye Cheikh publier, gis ngeen ni mu def. Loolu mooy daara ji. Lu waay man ci lu baax na nga ko def te lebal ko Yàlla. Wax naa leen fii keroog ne la gis nga armoire yi mook armeel yi ñooy wujjee. Li ngeen def ci armoire yi, su ngeen ko néegee génne ba dugg ci armeel yi te defu leen fa dara, da ngeen xam ni foofa lañ ko soxlaa. Armoire ak armeel, waaw, baye yi ak bàmmeel yi. Fexe nag ba defar sa bàmmeel mbaa nga defar sa armeel moo gën préparer sa armoire kese te eggoo ko foofa. Kon lu waay am daggalu cër jox Yàlla ci daara yi, ci jàkka yi, ci miskin yi, ci néew ju doole yi, ngir ëllëg boo dee fekk ko fa. Ku ko deful ba egg fa, dajale fii àdduna loo fi am da nga koy ñàkk. Nit ñi àdduna leen ñor. Ab diir a ngi nii, dëkk bi foo dégg corne yaa ngi lay bëgg a rey. Lu ñuy xëccoo àdduna kese. Xam nga luy àdduna? Yilif la yow. Maanaam nit koo xam ne saa yoo noppee li mu bëgg yëgteem yëpp mooy naa la yilif. Ñoom mos nan de. Fi ne kii wut meeru dëkk bi Maanaam bëggul bu noppee nun ñëpp na suñu kilifa nun rek. Te kat ba ci nun lay ñëw leen jox leen ma seeni carte ma yilif leen, lu ma bëgg ngeen def ko boo léegi fu ma neex jëmee leen fa. Te sunu ñàkk fay rek dafa egg na ci fal ko mu yilif te bu la yilifee moom ni mu la bëgg conditionné la lay def. Yow ni nga bëgg pare nga ci. Bala ngaa jot terrain da ngaa fay nangam te yaa ko fi teg. Soo defee lu noonu mu la jox ma taxe. Su nangam ote ba maanaam kayitu juddu képp bala nga ko am fay dara. Sëñ bi dem ci koo xam ne juru la jërul la nga xëy xëy ko dama bëgg nga yilif ma, kaay ma jox la ko carte. Waaw, te Yàlla fi nekk fii bëgg laa yilif nga bañ. Dara àdduna jaru ko, nit day xalaat. Boo xasee bay fal, falal sa borom mi nga xam ne moom du fuliku. Sànni ko carte. Yàlla jox naa la saa jëmm ji, jox naa la saa ruu gi, jox naa la saa doole ji. Moom ku mu téye dalaa defal àdduna, defal sa àllaaxira. Waaye beneen ku tuddul sa bopp buur, ku dul Yàlla boo ko falee da lay jariñoo rek. Bis bu set nu teg taxi bu bees ci sa kaw. Te for force dañ ko def. Kilo mburu barki dem boo njaay képp def naa léegi 35 lay jar. Ah waaw, te sëñ bi ci réew mi nga dëkk, lu bàyyee ko ci réew mi, bàyyee fi sunguf si, bàyyee fi lépp ba noppi te mënoo ko jariñoo. Te for force noonu nga koy jëndee nag. Waaye nga bu la Yàlla falee dalay yomb te doo ko jënd. Dalay tàggatal ku mel ni Amadou mi saa yu xëy jox la ci kilo yu bari. Yàlla rek na jara àndal. Duy sa poos ba mu fees te tegu la lu jaamu ma te nangul ma. Ki jees nag dala naan lu ne ci poos bi jox ma ko, boo liggéey dellu si da lay wax moom. Kon kilifteef du benn, Yàlla rek a jara àndal. Mu noonu di leen gërëm ci mbirum Mamadou Sarr mi. Fii laa toogoon àjjuma bale paase ni leen moom ci def dara. Gàcc ngalaama yéen.
Est-ce que
Ay jàmbaar dëgg ngeen. Wax naa ne koo xam ne boo ko woo mu wuy la, soo ko laajee mu jox la, te soo ko liggéeyloo mu defal la. Sëñ ma ne su ko fayee wul wékku ci Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay.
Dëgg la.
Ah yéen ka ca baa leen ca doole ja, boole làmb seen poos foofa, seen mbokkum taalibe am xew bu nekk ca xewoo ma leen moom ginnaaw ci nun la nekkoon ba nëgëri nañ ko fay. Fii laa toog sasaate xar yi.
Maa ko wax ceeb bi diw bi lépp.
Ku ne jënd xar moo xam ne moom bu doon jënd du ko jëndal boppam.
Déedéet, déedéet.
Fii laa toog sasaate ceeb bi, lu jënd ko dañoo ko bëgg yow teg ko. Fii laa toog foofu sasaate yére yi, jawri ndakoon dem ànd ak kii nga dem seet yi nga bëgg.
Dëgg la.
Mu def ko ni ñu ko bëggee. Fii laa toog sasaane sasaate naan yi, kenn ko def ci la nga mën ba lépp des na fa. Ba ci lu ñu takk ba démb ca ngoon ka man toogee ñu ne lépp pare na waaye amagul takkaay. Fii laa toog sasaat nañ ko wutal lu mu takk.
Dëgg la.
Kenn làmb xay jox ko ne dem jëndi ko. Ba ci dàll ba ci nangam nangam nga xam ne moom maanaam xool soxnaam la fa nekk ndax liiram.
Waaw, jonga mën a tey de moom.
Ah Waaw, loolu nag day wax ne nag bu wéerul bu wóoluwul béjjënam damaa xam ne yéen fu ma jëm fa ngeen jëm moo tax.
Jonga mën a tey. Dëgg la.
Te loolu nu ko defal moom boo léegi bu ñu ko sun borom fayee daan xam ne Yàlla rek yara liggéeyal. Te fay gi àdduna gii lay tàmbulee noonu ko egg foofa bisa gi ci kanam boo xam ne loolu lépp le ci lu baax daañu la ko fay bala ngaa dee genn wàll gi. Soo duggee àjjana nag defal lu fulal defal lu ëpp loolu. Kon liggéeyal ngeen Yàlla ci seen doole, liggéeyal ko ci seen alal, dimbu seen bokki jullit. Lañ defal bàyyi soleil rek lañ defal moom Sarr. Mbubb mii ma gis mu sol ko, man tey laa mos a gis moom soloo nii.
Waaw, tey daa sol bu feeñal.
Ah ay façon rek laa ko daan gis leen yoo xamante ne xam naa dina jóge ca tool yaa tax.
Lu riis la sol de.
Waaw.
Lu riis la sol. Yaa fa jaar. Parce que borom Tuubaa koo jox loxo kaw la jëm.
Ne leen ko jaajëf jaaraama, yeyoo nga jaajëf jaaraama, borom Nasrulaay sang be jaajëf jaaraama. Jaaraama, yeyoo nga jaajëf jaaraama, borom Nasrulaay sang be jaajëf jaaraama. Ne leen ko jaajëf jaaraama, yeyoo nga jaajëf jaaraama, borom Nasrulaay sang be jaajëf jaaraama. Jaaraama, jaaraama, borom Nasrulaay sang be jaaraama. Yeleen ko Jaajëf jaaraama borom Nasrulaay sang be, jaajëf jaaraama. Waaw waaw.
Jaaraama.
Sang be jaajëf jaaraama, ne leen ko jaajëf jaaraama borom Nasrulaay sang be, jaajëf jaaraama. Jaaraama borom Nasrulaay sang be, jaajëf. Ne leen ko jaaraama, jaajëf jaaraama borom Nasrulaay sang be, jaajëf jaaraama.
Barakallah. Boo defee ñu soññi ci àllarba ji ñëw. Amuloo moroom sëñ Mor.
Amuloo moroom Sëriñ Mor.
Ñu waajaat àllarba ji di ñëw insha Allah. Ñu nga ca Sénasia ak urdi yi ñu war a def ci kaw. Ci lañ xëy tey jii ak suba insha Allah bu ñu Yàlla mayee. Def naa tey muulaat nañ fa ñett 3 tonnes. Suba war nañ ko defaat. Dañoo bëgg bu ñu Yàlla mayee ba àllarba ji ñëw ñu dale ko. Kon liggéey bi yëpp bu ñu ko nattee bëgg nañ bu weesoo 20 fan ci loo xam ne waroon naa dem lu mu néew néew 4 mois. Waaye njàmbaar gi ngeen doxe jàpp na ne bu ñu amee 20 fan ci kàttanu Yàlla ay accortaire ak raax jëm suuf ci la ñuy ne. Loolu nag équipe bu dëgër te jàmbaare ñoo ko mën. Kon bëgg-bëgg bi mooy ci kàttanu Yàlla ñu dale ko àllarba. Nu ngi woote waat ñëpp nan doon def. Ku ne fa nga jàppoon ni rek loolu gaa yi naa mooy xesen. Kon yoon waa ngi noonu. Waaw. Ba bu àllarba ku am kàttanu ab turéel mbaa la nga mën a def, mbaa peel mbaa la nga mën a def, mbaa xeer mbaa la nga mën a def, nu ngi lay xaar ci loola. Xéewal yi fa jëmit kasaalika noonu la. Kon bis baa ngi waat noonu insha Allah. Yàlla na ci Yàlla yóbbu.
Amiin yaa
Lu ñuy def nañ ko gunge rek ñaan. Defe naa basmala daa waxoon noonu nañ ko jàpp. Daa man lu ne ci nit ba pare man koo musal. Nañ ko jàngaat fekk bis ba 12 000 fois. Ku nekk ci yéen na ko def. Waxuma la li muy sécurité dina ko aaree nun ak yéen. Te liggéey bu gaawee nii nañu Yàlla musal ci cat.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin, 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 amiin.
Yéen ñi koy liggéey ko xamut. Waaye ñi commentaire te leen di xool. Tey ji am naa jëmm joo xam ne mbaaleen la dëkk. Dama bëgg a ñëw wax ak yow ca mbaaleen. Dama ko fexe naa ba toogunu ma ak moom. Ah, man yéen laay liggéeyloo. Moom liggéeyul bu ñëw bëgg maa nettali liggéeyam. Man ne ko waa baax na. Waaye wut na jotaay ma ba xañ ko jotaay ba dem dëj ba jot dem ci bàyyi ko. Ndax nit li ma ne sama waa kër def jaru ko, maa ngi leen di gis. Kon di jàng di muslu na ku ne jëlaat basmala bi 12 000 fois. Comme ni ma ko tase woon, 1700 rek, 1747, ah? 1714, waaw, 1714 par bis. Ñaar rek nga cey dolli ci dernier suur bi. Ci bismillahi rahmaani rahim. Wax naa la fii benn rek boo xam ne doy na. Benn bi Rasul alayhi salaatu wa salaam a ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne keroog bi suñ borom wàccee basmala ci man, laa xam ne saaw xeet Iblis du leen daaneel. Amul fu ñu koy jànge Iblis am fa baat, maam am fa doole. Mohamed, boo doon tëdd sa néeg jàng ko 21 fois képp, maanaam guddi keroog saytaan du dugg sa kër. 20 basmala ak benn. Ah, mooy fukki araf ak juróom-ñeentam yooyu ñuy wax noonu. Wax naa la fii keroog ci waxtaan ni la Iblis ñeenti yoon la mos a yuuxu. Duuxlu ngir paxte bu nu ko dóor. Waaye ñeenteel ba mooy wax naa la ni bi basmala ñëwee ci la lu ma doon liggéey yàqu na. Kon dafa man lu bari ci aar nit. Waaye noonu la mele ci fii nii ab néew buñ suul ci bàmmeel.
Dëgg la.
Nga toog sikkar ko ngir sa baay, mbaa sa maam, mbaa sa yaay, mbaa say bokk ci nangam ni Yàlla yiwil leen di tekkil seeni jéng, du egg mukk te Yàlla baalu leen.
Ku mu fekk ci mbugal mu dañ. Sëriñu daara bii toog yor doo yor dongaam bind baasin miimara, xale bu ndaw buy doog a jàng nga teg àlluwa ci kawam ni ko neel baa. Boo fexee ba mu yëg ñëppi ñaari tuñam wax ko, sëñ borom ni yow mi tudd sama tur bi muy baa, baa ulaahi lay tekki. Baal naa baayam mi ko yónni ci daara ji, jox ko sëriñu daara ba xale bi wax sama tur bi. Nga wax siin mu ni jéggal naa sa yaay, a siinu sana ula. Nga wax miim ñu ne dégg jéggal naa ay maamam. Ku des say baay, say yaay, say maam, koo dese? Xanaa baal nañ ñëpp. Basmala képp ko man. Ci benn heure bi sëriñu daara ba tege donga bi foofu, maanaam baay bi jàngalee alxuraan su xamoon ni sëriñu daara bi lii la koy defal, mu miraas àdduna bépp jox ko.
Dëgg la, dëgg la.
Basmala rëy. Kon maa ngi koy ñaanaat réew mi ak bitim réew, na ko ñëpp sikkar, jéggulu ci Yàlla seeni bàkkaar te ñaan ko ci seen yiw, te ñaanal nu suñu nisër yi mu egg.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Lu fekke lépp.
Ñu eggal lii ci jàmm ba jébbale caabi yi.
Lu fekke lépp.
Song màggalu mbaaleen gii ñoo ànd. Wan weer la nekk ni février, mars, kon benn weer ak fan a des mbaaleen ñu am de. Ah, liggéey baa ngi dox, waaye weer baa ngi dox, waaye mbaaleen ngi dox daw di ñëw, moom day dajeeg ñun ak koor gi ak siyaar bi. Kon fi ne teg suñu tànk, nan ko baral rek, nan ko baral. Waaw, mu ngi noonu. Kon bariwut. Nan ci ñaan nag lépp Yàlla sottal kook jàmm, mu jig nu tan fekke kook jàmm ci barke basmala. 12 000 fois balaa simila jot, nekk bitim réew ñu nekk fii, ku ko jàng ku ne ñaanal Yàlla sa aajo te ñaanal nu suñuy aajo. Yàlla musal nu ci ndog te musal nu ci cat te musal nu ci rab, musal nu ci liggéey, te may nu suñuy procès yépp ñu eggale kook jàmm ci barke basmala. Salaamaaleykum.
Tukulóor bi góor ñi doo seen morom.
Yàlla tukulóor kon doo seen morom.
Baax Jallo tukulóor bi góor ñi doo seen morom. Kan Jallo tukulóor bi góor ñi doo seen morome. Kan Jallo tukulóor bi Bayu Xaadima baax Jallo tukulóor bi jaam ñi yaay seen borome. Kan Jallo tukulóor bi Bayu Xaadima baax Jallo tukulóor bi jaam ñi yaay seen borome.